Minutes, Ndeye Khady, ba léegi am na keneen ku yëkkati ay kaddu, muy Mbaye Jacques Diop, nekkoon chargé communication fédération bi.
Bu ministère bi. Moom Mbaye Jacques Diop daal dina nag xamle rek ni Fédération sénégalaise bu football daal dina nag signé kon contrat wu entraîneur bi di Pape Thiaw, te fekk ne bàyyiwul rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa ministère des Sports, ñoom itam ñu def ci seen signature. Mu nekk ab manquement. Waaye itam leneen loo xamante ni nammeeku nañu ko, nemmeeku na ko moom, nee na ki ñi nga xam ne ñoo di waa di ministère bi dañoo war a bàyyi kon fédération mu doxal, comme que gis nañ ni daal diwuñu leen woon boole ci ndorteel ci li nga xam te ni moo di ci boobee contrat. Leneen loo xam te ni toftal na ko ci Mbaye Jacques Diop moo di ne lii di procédure bi, ñoom Fédération sénégalaise bu football daal diwuñu ko respecté. Kon Mbaye Jacques Diop, ñu teewlu ko.
Man li ma ci gën a jaaxal mooy quand bi ma déggee président de fédération ne ci contrat Pape Thiaw yi defuñu ci ay clause de contrat d'objectif. Man ma tiit, ma ne kii yow dañu jox ay instructions, yow instruction yi nga jéggi ko, yow def lu neex pour bëgg lu neex Pape Thiaw, maanaam nga def benn compromis boo xam ne gagnant gagnant. Mais à qui la faute? Moi je pense que le président de la fédération tey, man su ma doon état, dama koy wax nag le dédommagement là du ma ko fay, yow fay ko, parce que déjà am nga xaalis prize money, jox nañ la 2 milliards pour préparation, FIFA jox nañ ko avant Coupe du monde, sans compter aussi li ngeen gagné ci Coupe du monde bi, li ngeen gagné aussi à la Coupe d'Afrique des Nations ak seen partenaires yi, ak dem ngeen fële France gagné fa 1 milliard, mais nañ ko fay ñoom. Oui, état, man su ma doon état sax damay mettre fin au paiement du salaire de l'entraîneur de football, parce que am nañu moyen, ñoom ñoo demandé autonomie, soxlatuñu copte, mais attends, nañ ko fay. Moi je pense que moi loolu laay def, je fais un plaidoyer pour demander à l'État de ne plus payer le salaire des entraîneurs, que la fédération se charge de payer le salaire de l'entraîneur, parce qu'ils ont assez de moyens pour ça. Et je pense que ñoom comme boobu ñu demee bay xool loolu, bay dàq Pape Thiaw te fayuñu ko, sans pour autant ñu informer l'autorité, ñu informer d'abord l'opinion, da nga informer l'autorité, loolu sax manque de respect à l'autorité la. Je pense que loolu autorité bi war na ci sukkandiku pour leur dire que maintenant les dédommagements là, comme que yéen a ko signé, ñun signé wuñu woon, fay leen ko, ngeen jël en charge aussi le salaire du prochain sélectionneur qui viendra.
8h45 minutes, yéen a ngi seen matinale Evenprod Média. Ñu leen di fàttali ni léegi léegi Pape Cheikh Sylla dina dalal Seydi Gassama, nekk directeur Amnesty International section Sénégal. Ñu nar a waxtaan ak moom ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, waaye itam wax ak moom ci visite bi nga xamante ni président Macky Sall dina ko amal fii ci Sénégal ak contexte politique bi mu fi nar a fekk. Loolu yëpp Seydi Gassama dina ci waxtaan ak Pape Cheikh Sylla. 8h46, ñu ñëw ci Focus vendredi, ñuy wax ci wàllu environnement. Ndeye Khady di ñëw ci les défis de l'agroécologie au Sénégal, Ndeye Khady.
Waaw Chérif, ni nga ko waxee loolu la, mooy défi wu agroécologie fii ci Sénégal. Lan moo tax ñu war caa dem, lan moo koy bloqué ak itam naka nañu ko war a doxalee? Loolu la ñu nar a waxtaanee tey ji, Chérif, ci li nga xam te ne moo di ci Focus bi.
Et laataa ñuy tàmbali, lan mooy agroécologie?
Agroécologie moom ci wolof mën nañ ko dippee mbay mu sell mi, maanaam mbay moo xamante ni duñu utiliser lenn loo xamante ni lu jëm ci wàllu produit chimique la, waaye itam lépp loo xamante ni dañu koy jëfandikoo ñeel wàllu jiwu day nekk jiwu cosaan boo xamante ni kon du am ànd ak benn tooke chimique. Mu nekk kon nag système boo xamante ni dañu ko daal di trouver ngir gën a mën a nag ñoŋal li nga xamante ni moom moo di mbay mi ci rendement, waaye itam li nga xamante ni moom moo di rek suuf si, rawatina ci jamono joo xamante ni ñu ngi wax ci ay coppite yoo xamante ni dañu ko nemmeeku ci jaww ji ak itam jafe-jafe yi suuf yu Sénégal di dundee wala suuf yi ci àdduna bi yëpp. Waaye comme ci Sénégal la ñuy wax, ñu wax ci suufu Sénégal yi nga xamante ni nag tey jii lañ ci bëgg moo di daal di koy gën a may doole ci lépp loo xamante ni dafa daal di ànd ak lu naturel, waaye itam daal di boole ci mbay mi lu jëm ci wàllu élevage ak itam ni ma ko waxee sànq li nga xamante ni moom moo di rek agriculture paysanne bu yàgg ba nga xamante ni moom la suñu maam yi doon doxal. Loolee nag ay ONG ñoo ko gën a porté fii ci biir réew mi. Dañuy dem ànd ci ak kenn koo xamante ni bokk na ci jiital ONG yooyu di Amadou Kanouté, mi nga xam ne mooy directeur exécutif bu ONG rek Cicodev Africa. Ñu teewlu ko ci.
Mooy mbay moo xam ni dañ koy wéer ci yenn jëfin. Benn mbay mi na boole bay ak jëmbat garab ak élevage, téye ndox bi, fexe ba itam lépp loo xam ne suuf si la muy soqaliku ci façon engrais ba nga xam ne moom nga ciy def, muy ay engrais organique, parce que dañ ne bu fekkee engrais chimique rek la.
Xëy na première année yi li ngay produire dina bëri, mais boo demee ba 5 at, 10 at, suuf si day jaasir, li mu doon joxe dafay wàññeeku. Fa nga daan béy di am 3 kilo, da ngay dem ba suuf si kattan boobu mu amoon dafay wàññeeku. Fu mu doon joxe ñett, xëy na benn la fay joxe. Looloo tax ñu wooyee ko mbay mu sell, parce que façon engrais ba ngay delloo ci biir suuf sa, engrais naturel la, mooy ay compost, ay neefere, ñu daal di koy liggéey ci anam ngoo xam ni boo ko delloo ci suuf si rek gis ko. Wute na ak engrais chimique boo xam ni boo ko defee ci suuf si, fii ak 5 at, boo toogee yow ci sa bopp, yow béykat bi, yaay gis ne suuf si kat doole ba mu amoon fi mu ne wàññeeku na. Mu jox la nag possibilité wu yow nga contrôler lépp loo xam ni da nga koy soxla pour mën a dem. Mais bu fekkee yow da ngaa wéeru ci jiwu, nga war ko jënd feneen, ndox bi nga gérer ko ci anam goo xam ne dafay yàqu, suuf si nga ciy def ay engrais ba lépp di yàqu, suuf si di yàqu, kattan bi wàññeeku, kooku fii ak 10 at dinañu gis ne dootuñ mën a dundal nit.
8h49 minutes. Waaye Ndeye Khady, lan moo tax def transition boobu, maanaam jàll ci mbay muy di agroécologie, lu urgent la, lu ñu war a def léegi léegi la?
Waaw, xam nga jamono ji maa ngi la koy wax sànq, dañu nekk ci li ñu tuddee dérèglement climatique. Jaww ji dafa am ak ay bang-bangam, nu ko neex lay ñëwee. Loolu nag, xayma yi nga xam ne def nañ ko ci fii ak 2050, gis nañ ni lu jëm ci wàllu tàngoor bi nga xam ne dañ koy jot ñun ñi nekk ci suuf si dafa nar a gën a bëri, dafa nar a yokku. Ba tax na nag su yokkoo, dinañ gis ni lu jëm rek ci wàllu production, maanaam mbay mi la cay tukkee, dina daal di kon wàññeeku ba maanaam 100 boo jël 40 dafa nar a wàññeeku. Waaye ci jamono jooju, jàppal ni askan wi moom dañoo nar a yokk fii ak 2050, mën na dem sax ba ci 50%. Kon foofu dañuy am production boo xamante ni dafay wàññeeku, waaye itam ak askan boo xamante ni dafay yokk, mu nar a nekk jafe-jafe boo xamante ni faaw ñu tel ci jël ay matuwaay léegi. Leneen loo xamante ni war na mën a tax ñu dugg ci wàllu rek agroécologie boobu, bokk na ci lu jëm ci wàllu rek sàmm li nga xamante ni moom moo di nature bi, gën a dooleel suuf yi, génne lépp loo xamante ni lu chimique la, waaye itam moom suñu bopp ci wàllu mbay, parce que lu ci bëri dañ koy jéggaane ci produit chimique yooyu. Te bu dee agroécologie la, lépp ci biir réew mi lañ koy amee, te dara sax salte du génn ci tool bi. Li ñuy woowee salte moo di ay neefere, ay yenn xeetu garab yu dem ba décomposé wook yooyu. Loolee yépp dañu koy bàyyiwaat ci biir tool bi, jëfandikoo waat ko comme engrais yooyu. Mu nekk kon mbir moo xam ne dina yaxanal ci wàllu intrant boo mën a jënd, wala sax ci leneen loo xam ne mënoon na dugg ci produit chimique yooyu. Waaye itam ci wàllu social, parce que gis nañ ni agroécologie dafay jël baykat bi teg ko ci kanam. Baykat bi moo yore cëggalu guyam, moom moo xam ne muy ñagee toolam, ni mu koy defaree ba la rendement boo xamante ni soxla na ko ci mu mën ko ci am. Dañuy dem teewlu ci waat ki nga xamante ni moom moo di Amadou Kanouté.
Su boobaa lii nar a xew mooy li ñuy lekk dina wàññeeku, 10 yoo jël ñeenti wàll dina ci wàññeeku. Loolu ba muy am, ñu daal di ne doomu aadama yi nga xam ne ñoo dëkk ci Afrique subsaharienne dinañ.